Waaw, loolu di sant Yàlla rek, tey félicité tamit papa ci wax dëgg Yàlla, ndax nit ku jub te baax noonu lay def. Boo gisee sa njaboot nekk ci loo xam te ni jub, da nga ko war a redressé, teg ko ci yoon. Kon lii jàngale bu am solo la, buy wan ne papam ku courageux la, ku brave la. Wax dëgg Yàlla, di ko nuyu bu baax ci li mu def. Waaye di wax ne tamit di sant tamit police, sunu police, sunu gendarmerie, sunu justice, di wax ne lii mooy wan seen xarañteef, lii mooy wan ne li ñuy def mën nañ ko, waaye lii mooy wan ne tamit ñi ngi liggéey, lii mooy wan ne tamit mbir mi soxal na leen. Ndax bu ngeen gisee boobu ba léegi ñoom noppaluwuñu, muy police mi ngi ci, gendarmerie mi ngi ci. Kon da lay leer ne fi mu toll nii moom jub ak jubal rek moo fi am, parce que ku def naka su dul noonu ak koo mën a doon, balaa 24 heures gars yi dañ la teg loxo. Moo lay wan ne tamit enquête bi mi ngi dox, parce que bu ñu demee tey jii ba ne la septième personne am na ci, jàppoon ko, kun ko waxoon doo ko gëm. Waxkat yëpp tey loolu daf leen a réeroon, ñu doon wax di taltali ñëpp tey xamuñu woon loolu. Te tey alors tey loolu am na. Comme nii ngeen ko defee nag, maanaam moo am solo, ñëw ba ci terrain bi, am information yi leer. Yaakaar naan bu ko réew mi ñëpp doon def dina am solo, parce que ñu bëri ñu ngi wax te waruñoo wax te xamuñu lu ñuy wax, rawatina waa Europe yi.
Foofu dinaa fa ñëw, mais en tant que sa doom nga dénoncé ci wàllu mër.
Loolu mooy dëgg. Waaw Salim, loolu li mu def noonu, loolu mooy dëgg. Loolu dafa bëggal doomam lu baax. Tey day fanqal waa këram, parce que tey jii rey nit dafa garaaw. Parce que xam nga ne boo reyee nit, famille bi ko rey faaw tamit suñu borom dana leen tegaat lu mel noonu. Waaye tey jii lii mu def, amaana suñu borom mën na ko yemale foofu seen famille. Waaw, tey it leçon la bu am solo. Waajur bu dëggu nii lay def, bu dëggu dëggu nii lay def. Man bu doon man noonu lay def. Loolu mooy dëgg.
Nga bokk ci ñi nga xam ne tamit ñooy influence yi nga xam ne ñooy jeunesse. Tey nga ñëw fii ci tribunal bi, gars yu bëri di leen jam baaraamu tuuma que affaire yi bu yéexee sax à cause de yéen la, parce que ku nekk day génne version bi.
Waaw, bala nga ñëw ci influenceur, da nga waroon a ñëw ci artistes yi, parce que ñun influenceur bu ñu demee bay ñëw fii te tey artistes yu bëri waroon na leen gis fii ci tribunal bi. Mel num Ndeye Gueye amaana laa fi gis.
Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye fecckat. Waaw, te tey fecckat yi bëri na, fecckat yi xew ci jamono ji tey bëri na. Te ñoo ñëpp tey waroon nañoo ñëw métti li lii fi am, waroon nañoo ñëw wane seen jàppale, wane ne tey justice pour Aziz Dabala. Mais tey gisuma ci ñu bari. Kon loolu tamit yow war ngeen cee wax bala ngaa wax ci ñoom.
Comme ñan?
Ah, comme ñan? Bëri na, bëri na. Ñaata fecckat nga fi xam déjà? Kii Moussa, Pape Moussa.
Pape Moussa.
Keroog def na acte bu rafet, ñëw na, mais tamit ba tey it bu ñëwaatoon fii tamit du ci yàq dara. Ku mel ne ay Papa Ndiaye Thioub ñu ngi ci réew mi, ah, Amady fecckat la. Njàpp fecckat la. Tu vois, bëri na boo doon lim fii doo fi jógee. Mais tey ji ñoom ñëpp tey waroon nañu def acte de présence ba ci fecckat yi ndaw yi ñëpp teew, mais tey ji gisoo leen fi. Donc loolu aussi tamit may wax ne wax dëgg Yàlla, bu ñu ko déggee dañ jéem a def ay affaire, parce que seen mbokku fecckat la. Dañ ko war a soutenir bu baax a baax. Waaw, loolu mooy dëgg. Artiste daa war a jàppale artiste. Waaw, mais mention spéciale à Ndeye Gueye, wax dëgg Yàlla, parce que bi mu xëyee ba léegi mu ngi fi. Waaw, macha Allah.
Tey yow mi ne fii cas bi bokk nga ci ñi nga xam ni chaque jour nga def ci ay révélation ba gars yi di leen wax lu ne, yow du ci mel ni ñoom Adamo, ku nekk ak version ba sénégalais sax xamuñ fi ñu kan lañ war a seetaan dëgg.
Mais c'est vrai, waaw, parce que sénégalais yi ñoom ñoo bëgg seetaan loolu. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy seetaan di ngir jëlee information, ñooñu xam nañ fi ñu jëm, mooy ci yéen site yi nii, ñoom nañ yéen la ñuy déglu, ñu soxla information dëgg. Ñu jël. Mais am na ñoo xam ne dañuy seetaan ngir nit ki moo leen neex.
Dëgg.
Waaw, loolu foofu la réew mi toll. Waaye xam na ne information bu baax bu ñu ko bëggee moom ci site yi nañ ko mën a amee, ci yéen nañ ko mën a amee, parce que xam nañ ne ñee nekk Europe, maanaam bu doon lijjanti daray Sénégal, day lijjanti boppam lu mu ñëwee Sénégal pare, parce que dara gënul neex réew mi nga dëkk. Waaw, kon yaakaar naa ne kon moom na régler problème ba pare. Te it maanaam boo xoolee coow li fi am yëpp, dama koy wax chaque fois rek, Sénégal ci réseau yi waa Europe yi la, parce que ñoo fiy taf nit ñi di saaga, ñooy xaawi seen sutura, sutura rawatina Adamo dafa ay ci jigéen, xaawi sutura jigéen. Gis nga coow li bi mu amee ba léegi, Nabou la jël di ko taf. Lan moo tax taful ñu góor ñi? Parce que jigéen moom la gaaw ci yàq ko, te xam na ne bu tafee jigéen àdduna ñëw. Sénégalais yi ba dañoo bëgg lu bon, maanaam femme yi wala ñu soutenir si jàppalante seen biir duñ ko def. Jigéenu Sénégal moom dafa mel dafa bëgg ngay yàq moroomu jigéenam ngir muy mën di la bàyyi xel, di la jox bopp. Waaw, loolu tamit lu mat a seetaat la. Te it mooy li ma la wax rek, waa Europe yi ñoo fi indi yëpp. Waaw, ñoo fi indi yooyu moom. Te am naa yaakaar dina jeex incha Allah.
Mais ku ci mel ni Nabou tey fi toll nii, gars yu bëri ak ñaari version yi nga xam ne moom la wax tey, ba nga déglu version Nabou yi, yow la la.
Xam nga benn mbir dafa am, mooy fi mu toll nii ki rey ak ki reyul, képp ku ci wax da ngaa ñeme Yàlla rek ak naafiq. Mais ku dul kin rey moo ko xam te du wax, ak ñi ko rey te yoon nañ seen kaw ak Yàlla suñu borom. Procureur de la République moo mën a génn taxaw Wala enquêteurs yi wala alkaati yi ñu am ndigal génn taxaw wax ak askan bi ne lii ak lii ak lii nii la demee. Te yaakaar naa loolu moo leen fi indi. Mais keneen kuy wax bëgg bës la ak dugg fii. Léegi comme xëy na réew mi foofu la toll, ñoom ñiy topp loolu ñoom ñoo xam. Mais ñun moom lu leer moo ñu soxal, information bu wér moo ñu soxal, loolu la rek. Parce que tey ji Nabou buñ ko téyee tey, sécurité am la.
Sécurité.
Mais sécurité am la parce que Nabou dafa jaxasoo ak Aziz ba pare. Bu Yàlla defee mu xam ñële, mën na xam, mën na leen xam parce que ay ami d'enfance, mën nañu nekk ay ami d'enfance. Tey ji bu mujjee gisee ak Aziz, mujjee waxanteeg Aziz, bu crime amee moom faaw ñu téye ko. Parce que xamuñu ne ndax ki dal Aziz, est-ce que soxlawul Nabou tamit. Kon c'est normal ñu téye ko. Rax ci doole tamit yii ñuy wax naan ay Nabou tiitul ak nangam yooyu, loolu du wax, loolu du fee. Parce que nit li gën a fort ci moom dina wàcc liggéey mu dëgër. Mu dëgër taxaw, denc ko, suul ko, ñëw tëjal ko taxaw. Bu affaire passé mu doog ko yëg. Am na ñoo xam ne tamit yàgg nañoo gis deegu metti, parce que am na ñoo xam ne seen papa dee na wala seen yaay dee na mu metti lool, wala seen rakk mu metti lool, ba dem bu ñu gisee ne leneen du leen yëngal, dañuy xam ne Yàlla la. Parce que kenn xamul kañ la, ñun ñëpp lañ fiy jóge te kenn xamul kañ la.
Yow daa mel da ngay défendre Nabou de, daa mel ni bokk ci quoi.
Waaw, non, nan défendre kenn parce que xawma ku def ak ku deful. Man justice soit fait pour Aziz, mais li mu koy def du dëgg, du yoon, loolu ak tooñ la. Parce que Nabou jigéen la te mi ngi kuy feccal Youssou Ndour, kooku doon n'importe qui. Parce que ñëpp xam na ne Youssou Ndour c'est le roi du mbalax, dafa liggéey te nit la koo xamante ni nitu VIP la, responsable la, ay kilifa rek lay àndal. Kon kooku xale bu setul, xale bu koo xam ne sa loxo setul doo bokk ak ñoom. Kon tu vois, kon Nabou yaakaar naa du n'importe qui ci réew mi. Ba tey lu mel ni bu amee ñu koy tuumaal di ko taf te xamuñu dëgg gi fu mu féete. Nan bàyyi ba xam fi dëgg gi féete, loolu d'accord naa ci baa ñu di ko def. Mais comme ni ma ko waxee rek, Adamo dañ koy fay muy live. Amaana ci ray Aziz Dabala ma ngay fay Adamo pour muy live kii nga xamante ne mooy Nabou, pour ñu taxal ko ci mbir mi. Parce que tey jii agresseurs yi agressé def mbir mi, ñoom nag ñoo war a taxaw tamit daal di setal Nabou nag. Waaw, loolu mooy dëgg.
Ñuy def.
Ñoo war a setal Nabou nag.
Mais sëñ Bara, bu ma déggee nga wax, dafa mel ni comme si que police dafay protéger ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye.
Police moom yoon lay def, liggéeyam lay def, parce que déggoo li ma la wax, nit buñ ko reyee te moom mu xam ñii xam ñee, mujjee gis, mujjee gisanteeg moom, mujjee dégganteeg moom, c'est trop normal ñu téye ko parce que artiste la. Buñ reyee artiste bu mag bi kay, artiste bu ndaw bi kay taxut a wax. Bu yeboo nañ ko téye rek ba am lu leer. Bu fekkee ne nag moo def, ñu xam ne moo def. Bu fekkee ne defut, ñu xam ne defut. Loolu rek la. Mais tey ji lii ñu koy def nii ñaaw na, parce que Nabou dafa am doom, am famille.
Wala ñuy def yoon ko ñaaw.
Ah mais bien sûr, jigéen nga koy taf di ko saaga, ay moroomu jigéen ñëw di tapoter di partager. Mais loolu c'est dafa ñaaw. Nit ko ne bu la ko defoon du la neex. Waxtaan wax dëgg ca te xamuñu la ba léegi, lépp ay tuuma la. Nan bàyyi ba yëfi leer, bu leeree nga ñu doog a wax. Wala bu ñuy taf ñu tafandoo ñëpp, bu ñuy taf nan tafandoo ñëpp, wax ak ñëpp, d'accord naa. Mais pas nga singili kenn jël ko di ko taf. Man dafa mel ni dama jàpp ne moom dañuy fay Adamo pour muy laay fal Nabou.
Dañ koy fay.
Loo nga jàpp dañuy fay Adamo muy
Parce que boo xoolee crime bi, am na ñu nekk ci ginnaaw. Xam nga crime bi tey mën nga ne bu nekkul ne rek da nga ko doon agressé pour jël xaalisam, parce que Aziz du milliardaire, du millionnaire. Mais tey am na lu tax ñu def loolu ba rey ko rey bu ñaaw bii, lu tolloo ëpp na 12 jam, te jam bu ne dafa xóot dem ba ci biir. Kooku rey boobu beneen façon rey la, fekk ko ba biir këram. Kon ça veut dire kon am na lu luus, am na lu ci nekk.
Kon da nga jàpp ne ndëgg sërëx lañ tegal Nabou Leye.
Ah waaw, bien sûr, ñi rey Aziz kay yéene wuñ Nabou. Bu ñu yéene woon Nabou duñ rey Aziz.
Ndax looloo tax nga ne Adamo amaana am na ñu ko fay.
Ñu koy fay pour muy laay fal Nabou, parce que boobu ba léegi moom Nabou rek lay attaqué.
Xanaa kon sa wax ji day ñëwaat ci ngay wax ne loxo artiste wala ku siiw bokk na ci biir bi.
Lu ne mën na am, parce que réew moom nit ñi dañoo soxor. Nit ñi moom pour ñu liggéey la nga dee ñu jël sa place def ñu ko dara. Buñ ko mënul, mën nañoo yebal ay nit ñu rey la. Ndegam Youssou Ndour, chaque jour ma wax ko, Youssou Ndour bi mu wotee, bi mu woyee satalaay ba pare, gars yi dañu ñëw attaqué ko, fekk fa benn waay bu nduróog moom, ñu jam ko paaka mu dee. Kon heure bi dañ doon fàttaliku Youssou Ndour. Ndegam Youssou Ndour nañ def loolu nag, sa waay gars yi duñ bàyyi kenn. Te Youssou Ndour def lu bon, waxul lu ay. Mais iñaan ak jalu rek moo tollu ko.
Mais damay gis gars yi di commentaire naan sëñ Bara ci topp ak wala moytu la donc yow tey jii danaa ni ci réew mi te loola neex wax. Est-ce que bëgg feer bi ba mu amee yow tiit nga ci sa bopp?
Waaw, àdduna moom dañ ñun, man nitu daara laa di is bu nag. Donc ñun dañoo teel a formé, am formation bu dëgër ba nga xamante ne ñun li ñu teel a jàngal mooy àdduna ku ragal da ngay sooy. Waaw, ku ragal da ngay sooy. Donc ñun loolu lañ gëm di ko doxee, te xam na ne tamit dee gi à tout moment mën naa am, waaye nañu fekk ci lu neex Yàlla. Te it duñ ay ragal, te it duñ cuub suñu drapeau. Waaw, on nous tue mais on nous déshonore pas. Ak ku mën a doon. Donc loolu la quoi. Lu ñu lu taxaw suñu kanam danañ ko saa danañ jëflanteeg moom, incha Allah rabbi, dox avancé ba keroog ñu wuy ji suñu borom, mais ragaluñ loolu. Non, on n'a pas peur.